Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen wax seen Mouha No Stress, dem leen ngeen abonné gaaw. Tey damay ñëw ci kaaw Tous Tasar, nekk ñaari xale yu jigéen yoo xamante ne tey ñoo ngi lëmbe réew mi, di lëmbe réseau yi, mu YouTube, Instagram, Facebook, foo dem gis leen fa, TikTok, surtout TikTok. Fi mu toll nii ñoo téye bës bi, mais yaakaar nañu fi mu toll nii ñoo téye àdduna, te àdduna bi du dara, boo ko téewee da ngay téye loo xamante ne amul solo. Ñu nekk ñoo xamante ne ay jigéen lañu, def loo xamante ne tey du yoon, ay fecc yu ñàkk fayda yoo xamante ne tey amul maanaam, parce que ñun fii lañu dëkk, Yàlla bind ñu nekk Sénégal, nekk ay sénégalais, bokk ci xeet bu baax, xeet boo xamante ne tey xeetu diine la, ñëpp naw ñu ci. Donc diine boobu warul den ci ñun, te buñ fi jógee am na ñeneen ñu ñëw. Te gis nga Tous Tasar dafay yàq ndaw ñi, te mi ngi commencé di yàq ndaw ñi. Soo dégg mu ni Tous Tasar, genre wax yu ñaaw yooyu noonu nañ ko bàyyi. Damay ñëw ci seen cas, après ma soog a ñëw ci kaaw Pathé Sène. Damay ñëw ci kaaw Pathé Sène, ma soog a ñëw ci seen cas tamit. Pathé Sène moom dafa ñàkk fayda pour man, parce que am na loo xamante ne tey xaalis jaru ko. Man comédien la, je suis comédien. Tey damay retaan loo ay doomu aadama, muy sunu koñ, muy feneen ak feneen. Dëgg la nag, xaw ma siw yenn siw yi, mais Pathé Sène tey dafa def lu xamante ni tey man sama idole la woon ci théâtre, mais tey daf ma bett, muy Ngor di Pathé Sène. Man Ngor sama idole la, te ba léegi dama ko bëgg, mais xam naa ne dafa juum. Mais Pathé it sama idole la, mais am na lu mu joué tey loo xamante ni tey neexuma. Donc nekk na loo xamante ni waruñu ko, waru ko joué, xaalis warul jar yenn yi. Donc nañ xoolal li ñuy joué bu baax, loolu laa war a wax ci moom. Damay ñëw tamit ci kaaw Ngor Duudu Madior, nekk ñoo xamante ni tey série bu mag la ñuy joué, nekk fa ay kilifa. Waaw, ndaxte xale wu teewul nga nekk kilifa, nekk fa ay kilifa, ñëpp ràññee leen ci réew mi, ñëpp xam leen ci réew mi. Marodi it nekk production boo xamante ni tey ñi muy produire bari na lool. Donc war nañu xoolaat suñu bopp te xoolaat ñoom tamit seen bopp. Ma ñëw ci kaaw Tous Tasar, nekk na ñoo xamante ne it ay ñaari xale yu jigéen la ñuy def ay fecc yoo xamante ne tey daanaka dañ ko xaw a, dama xaw a gis ñuy fecc feccu Sa Thiès, maanaam bàkku Sa Thiès, Sa Thiès li muy feccee noonu, xaw ma boo ñaan, xaw ma Sa Thiès am na ko ci feccee noonu. Dama gis ñu koy jël, genre boobu lañ jël quoi. Mais ay jigéen war a dem ci diine yi, war di muuru, war di def lu baax, même bu muuruwul sax di def lu baax, parce que jigéen tey du muuru mooy tax mu baax. Mën nga muuru nekk seytaane, mën nga muuru tamit nekk ku baax. Mais tey ñu war a dem nekk ku baax, mais am na ku ma ciy gis koo xamante ne tey comme góor, comme góor, te bu taxawee ma wax ko, parce que amul lu may ragal. Fekkoon damay ragal dara, non, du ma génn ci réseau yi di wax, non non. Kon loolu nekkul lu yanu maanaam, nañ ci teelu, nañ ci téye suñu doom yi, parce que suñu doom yi dañuy dem ay sabar. Dakar la ñu nekk, chaque samedi mu am sabar. Tent yi sax léegi bareetul, chaque samedi mu am sabar. Donc war nañu xoolaat suñu doom yi li ñuy roy, te loolu nekkul lu baax, nañ ko xool bu baax a baax. Man nag Mouha No Stress damay retaan loolu tey, dama am gàcce pour man, ndax Sénégal laa dëkk. Tey su ma demoon beneen réew présenté fa, gis ni Sénégal laa dëkk, donc am na loo xamante ne dinañ ma ko xoolee man, keneen ak keneen, man du man kese maa dëkk Sénégal. Kon donc nañu xoolaat li ñuy def bu baax a baax, nañ ko xoolaat bu baax a baax. No àdduna ñëpp laa bëgg, ba ñu ma kenn, mais tey am na loo xamante ne tey dama koy wax nit ñi di ko dégg, muy caaxaan ji ñu nekkee ci dëkk bi, nañ ko bàyyi, nañ bàyyi caaxaan si, ji ma xoolaat leneen loo xamante ne tey ëllëg di nga mën a jariñ ëllëg. Mais tey loo xamante ne tey fecc dugal ci YouTube wala ngay fecc, fecc sax garaawul, parce que am na ñoo xamante ne si fecc lañu tekkee ba am na ñu am te dañu ñoo ngi dimbaliwaate. Mais di def yoo xamante ni ñàkk fayda lay doon, di wane ci ay taat, di wane lu nekk loo xamante ne tey waroo ko wane. Loolu baaxul te rafetlu wuñ ko ñun. Te Sénégal ay kilifa diine ñoo fi nekk, ku mel ni sëñ Muntaxa, sëñ Mbaye Sy Mansour fu ma bokk, maam Limaamu Laahi, maam Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey Bu Kunta.
Ñu bari ay kilifa diina yu bari yoo xamante ne tey léegi ba léegi sax am na ñoo xamante ne kenn xamu leen. Donc war nañu xoolaat suñu bopp, xamaat ñooy kan. Ok, yow salaam, foofu laa yamal vidéo bi. Te dama am lu ma metti, billaay dama am lu ma metti, moo tax ma génn di wax. Mais lii musuma ko def, mais dinaa ko commencé di ko def incha Allah. Mais dina tamit ngeen abonné, di aimer vidéo yi, di commentaire, ndax ñu xam lu ngeen bëgg, parce que ñun am nañ staff mais doyuñu. Kon donc yéen a ñu doy. Donc dinañu wax tamit idées yi di ñu gën a yeddaat, parce que ñun xamuñu, ay xale lañu. Donc dinañ yeneen ci mën a jàpp. Nuyu tamit képp koo xamante yaa ngi seetaan Moukhanoss ci monde bi, muy Europe, muy France, Mauritanie, Italie, Espagne, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ok, wasalaam.